Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala mashhadi dhatihi wa mir'ati sifatihi sayyidina Muhammadin markazi anwarihi wa manba'i asrarihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan nuyoo boobu ñi mu fekk ci jàmm, yal na Yàlla saxal jàmm ja ca ñoom ak ci ñun. Ñi mu fekk nag ci safaanab jàmm, yal na Yàlla tuur leen jàmmam ju yaatu ju sakkan jooja ba ñu génn ca jafe-jafe ya ñu nekk. Moo xam ña nekk ci cellule prison yi la, wala ñi nekk ci hôpitaux yi la, wala moo xam ñay sooxaale jàngoro la, wala ñi nga xam ne sax dañoo amee ay bor bam teree leen a nelaw, leb nañ te yaakaaruñ lu ñu fayee, ñu toog rek di xaar Yàlla mi nga xam ne moo gën a gaaw a xettali ci ku koy xaar. Ñooña ñëpp yal na Yàlla xettali leen, tuur leen jàmmam ji di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. May del siwaat nag ci kartanal Yàlla di sof ak yow rek li ma doon sos ak yow ci julli. Waxoon naa la ci émission yi passé julleeg nañ ko doon préparé ca laabam ya, moo xam laabu biti la wala laab ak biir la. Waxoon naa la tamit julli sariatul islaami bi, julli yim xam limaloon naa la ci lu ëppoon 40 julli. Julli gu ca nekk ñoo bokk nuñ koy defee, waaye seeni tur ya ak degré yañ doon rek mooy wuute. Julli moomu nag laa lay bëgg a wax rek baat bi luxatan li muy tekki. Su paree ma wax la istilaahan ci jubóog borom xam-xam yi nuñ koy déggee. Su ma ci bàyyeekoo nag danaa la wax tamit jullee ngëneel yu rëy yi nga xam ne tamit làmboo na ko. Julli daal, boo jëlee arab yi ñu ngi koy tuddee as-salaatu. Salaatu nag ala kulli haal masdar la, ñu jàng luxa ñoo ko xam. Masdar la ci fexel ñu tuddee salla. Moo tax ngay dégg ñu ne salla salaatan. Moom nag mooy tegtale ñaari mbir rek lay tegtale. Bu njëkk bi dana tegtale tàngoor. Tàngoor. Baat bi cosaan li waaw la woon. Nga dégg ñi moo tax ñuy wax maanaam salluwa, waaye fekk tamit maanaam ñu jël waaw ga soppi ko muy sallaya. Su ko defee nag kooku moo daan tekki njaar. Moo tax arab yi da ngay dégg ñuy wax ne sallaytul uda. Yaa gi nekk ci fexal ji ak faayil ji moo lay xamal ne cosaan la, maanaam yaa la woon. Ndax bépp baat bu la réeree, boo ca dugalee taawu faayil wala nga def ko tasxiir rek, da nga xam lan mooy cosaanal baat ba. Moo tax kon sallaytu la ñuy wax. Arab yi dañuy wax ne sallaytul uda bin naari, man daal dugal naa bant bi ci safara wi. Mooy ñi doon Nit ñi nga xam ne dañoo yore ay bant yu tooy bëgg koo jubbanti di ko lakk ci biir safara wi. Su ko defee tamit nag, bu demee ba mu tàng ngay jubbanti, loolu lañ ko daan wax. Mën naa nekk tamit jël ay matt yu wow di ko dugal ci biir safara wi, di ko xambee muy lakk. Yooyu yëpp maanaam yi dugal na ko, moo tax ñu wax salaytu luuda binnaari. Bu ñu waxee nag as-salaau, waxuñ salaatu mais salaau mooy li nga xam ne moom la ñuy njaaralee, moom la ñuy taalee. Maa yustalaa bihi wa yuzka bihi naaru, la ñuy njaaralee safara wala ñu ko cay taalee la ñuy tuddee salaau. Kon loolu mooy maanaam mu njëkk mi ci luxa, moom salaatu. Maanaawu ñaareel mi nag dana tekki ñaan. Léeg-léeg ñu ne salaatu fekk ñaan lañ ca namm. Moom la yonent bi wax ca xadisam bu siiw boobu, mu ne: ida du'iya ahadukum ila taamin fal yujib, fa in kaana muftiran fal yakul, wa in kaana saa'iman fal yusalli, ay fal yad'u lahum bil xayri wal barakati. Yonent bi nee na ku ñu invité ti ñam, nga wóolu ci waxin ña ko togg, wóolu ñam wañ togg, du lu la sariya tere, waaye demal nga wuyu ji invitation ba, ndeem lu xaraam nekkut ca. Bu la fekkee xóoruloo, lekkal. Bu la fekkee nga woor nag, ala kulli haal ñaanalal ka la defal teraangay ñam woowa yiwu Yàlla ak barkeem. Kon fal yu salli la wax. Fal yu salli jooju bi maanaa fal yad'u lahum bil xayri wal baraka. Kon nag salaatu dana tekki ñaan, salaatu dana tekki njaar. Kon ñaar yi moom lay tekki ci luga. Waaye nag suñ ko waxee istilaahan ci dégginu borom xam-xam yi ci sariya, moom daal ak jaamu Yàlla la gu Yàlla yoonal, ñu di ko ko jaamoo ci taxawaay bu ànd ak jàng. Suñu demee ba ci kanam ñu rukkoo sàbbaal, suñ demee ba ci kanam ñu siggiwaat taxaw, suñ demee ba ci kanam ñu rot sujjóot, toogaat dooru sujjóotaat. Nii daal nga koy def. La ca gën a bëri di ñeenti rakkaa, la ca gën a diggu doomu di ñetti rakkaa, la ca gën a néew di ñaari rakkaa. Lii daal mooy julli istilaahan ci jubóo ak borom xam-xam yi. Boo demee imaamu Maarudi day wax ne sax moom aqwaalun wa afaalun mufattaxatun bi takbiiri muxtatamatun bi taslimi bi sharaita maxsuusatin ala tafsilin ladal mazahibi. Mu ne daal julli ay wax la ak i ay jëf yu ñu hubbee kabaar di ko tëjee sëlmal. Julli takbiratul ihram moo ko hubbi, muy allahu akbar, assalaamu aleykum moo koy tëj. Ñi di ko defee nag ci ay sarta yuñ ko jagleel, te yooya borom mazahib yi, imaamu Malik, imaam Abu Hanifa, imaamu Shafii ak imaam Ahmad ibnu Hanbal, kenn ku ci nekk dana wax tafsil yooya nam ko déggee. Waaye nag ala kulli haal julli bu ñëwee, lim ñëw ci alquran ci ay maanaam, soo ko jëlee moom julli juróom-ñeenti maanaa la am ci alquran. Benn bu ñëwee la muy tekki ak la morom ma di tekki du benn, te benn bu ci nekk aayaab alquran la. Kon julli alquran dana ko wax namu ca ñaan. Moom nga dégg ci alquran Yàlla ne inna salaataka sakanun lahum. Salaatu jooju ñaan lay tekki, mooy sag ñaan dafa nekk luy dalal seen xel yi ñoom ñooña. Loolu ma ngi ca suratu Tawba, su ko defee ci aayaat 103. Waaye tamit julli dana ñëw amee maanaam istigfaar. Yàlla wax ko fekk ba mu koy wax istigfaar la ca namu. Moom nga dégg mu ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Ci firéem ñenn ñi mooy ne yéen ñi gëm Yàlla, jéggalul leen yonantu bi ci aw xeetam. Yonantu bi moom mucc na, manta def sax bàkkaar, mënu koo xelaat, mu mënu koo nar, waaye nag bàkkaaru xeetam wi tiis na ci moom ba daana taxaw di wax xeet wi ne leen Safara de ba ko Yàllay bind taxu leen yéen sama xeet wi, waaye li ma jaaxal nag, yéen a ngay daw di ca dugal seen bopp. Loolu boo ko bëggee dégg, xam nga ne kuy taal taal ak safara, gunóor taxul nga koy taal, waaye nag gunóor yu repp yëpp ña ngay daw di daanu ca biir safara wa. Kon yéen sama xeet wi taxu leen Yàlla bind safara, waaye li ma jaaxal, bët bu set yéen a ngay wax lu leen cay dugal, bët bu set yéen a ngay jëf lu leen cay dugal, bët bu set yéen a ngay fas lu leen cay dugal. Moo tax ñun mu digal ñu nañuy jéggalul xeetam wi, waaye moom li yaxfira laka Allaahu maa taqaddama min zambika wa maa ta'axxara la ko Yàlla defal. Bu ko defee tamit nag, buy ci firéem Seex na Tijaani, bañ ko laajee Yàlla ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, lu ci Yàlla namu ñee, mu fekk borom xam-xam yëpp dooñ wax ne daal julleeg Yàlla ci yonantu bi moom yërmande la, julleeg malaaka yi ci yonantu bi ñaan la, julleeg doomu aadama yi ci yonantu bi nag moom jaamu Yàlla la. Seex na Tijaani mi nga xam ne waliyoob Yàlla bu mag la, di xutbul maktoum, di barsaxul barasiqi, Yàlla may ko ñaareel fi dégg wali yu yem, moom foofa la déggam commencé jëm kaw. Mooy xemukaayu waliyu bu ne, moom mooy tàmbali waayam ba daane wax ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi fi suur. Mu ne daal man daal ni borom xam-xam yi ma jiitu woon waxee ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ak ni ma déggee duñ benn. Julleegi Yàlla ci yonantu bi daal buñ ko jéem a lijjanti, xamuñ ko, Yàllaa ko xam, moom ma koy def. Amaa nag julleeg malaaka yi ak julleeg doomu aadama yi ci yonantu bi, ñoom ñaar ñëpp ñoo xem benn martaba bu mu ci ñoom ñaar ibadatun la, mooy ak jaamu Yàlla la. Waaye julleeg Yàlla nag suñu yoon nekku ci, xamuñ ko, toppatoowuñ ko. Moom kon noonu la ko déggee. Kon salaatu ci waxinu borom xam-xam yu njëkk ya dana ñëw di tekki istigfaar. Moo tax Alquran ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi, kooku ma nga ca suratul Ahsaab, aayaab 56. Waaye julli tamit dana ñëw amee maanaam yërmande. Alquran dana ko wax, te ba mu koy wax yërmande la ca namu. Moom nga dégg mu ne huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu, kooku mu ngi sa Laxsaab aayaab maanaam 43, muy 40 ak maanaam ñett. Julli dana ñëw, Yàlla wax ko ci Alquran, fekk mi ngi ci namm julleeg ragal. Julleeg ragal nag, ñi jàng fiq ñoo ko xam. Jullit ñi buñ demoon attaqué ji yéeféer ya ca distance bi nga xam ne fi ñu déplacé ak fa ñu leen fekk mat na 49 miles. Soo ko doon jël ci suñ kilomètres yi, mat na 70 kilomètres. Loolu ci ngay soo door a sañoo wàññi ak julli, mooy diggante Ndakaaru ak Thiès, mat 70 kilomètres. Su boobaa nag, comme jullit ñi ñoo leen fekk foofa te distance mën na 70 kilomètres, buñ toogee nag di séentu ñëw ak xéeféer yeeg te wóoluwuñoo jullee ndoor ñoom ñooña, ndax buñ jullee ndoor nekk ca, bu leen xéeféer yi fekkee gaw leen, rey leen. Su boobaa kon sariya day wax ne xaaj leen mbooloo mi ñaari xaaj, te ngeen wut jenn ilimaan. Comme jullee gi wàññi la, na ilimaan ji taxaw ca kanam. Gannaaw biñ ko liqaamalee, buñ xaajee soldaar yi fekk ñuy 2000, benn deux, benn mille ba kàbbaar ca gannaaw ilimaan ja. Ilimaan ja jàng fatiha ku saar, rukkoo ak sujjóot, ànd ca ak ñoom. Bu paree jug taxaw, comme benn rakkaa kenn du ca toog. Bu taxawee nag, ñoom ñi mottalil seen bopp benn rakkaa ba. Kenn du jiite kenn, kenn ku ne yaay jàngal sa bopp fatiha ak saar ak nga rukkoo, sujjóot, taaya, sëlmal, dem téye ji ngànnaayu ña la doon garde. Ñooñee nag doon garde muy beneen mille bi nag door a ñëw nag ci gannaaw ilimaan. Ñoom tamit fekk ilimaan nga taxaw, waaye dafa ne mekk, waxul dara. Ñoom nag buñ kàbbaaree ca gannaawam, ilimaan door a jàng fatiha ku saar, rukkoo, sujjóot, ñaareelu rakkaam jeex na, mu taaye sëlmal. Ñoom nag ñu door a jug, kenn ku ci nekk mottalil sa bopp benn rakkaa booba mu rawee woon la, kenn du roy ci kenn. Su fekkee julli ga julleeg matal la, yéeféer yoonu fekk si, kon nag kuréel bu ne ilimaan ñaari rakkaa la lay jiite. Comme julleeg tusubaar la, mbaa muy tàkkusaan, mbaa muy gee, bu amee ñaari rakkaa, bu ko neexee day toog foofa. Ñenn ñi dañ koy tànn la, bu ko neexee toog, bu ko neexee taxaw. Ala kulli xaal, bu toogee wala mu taxaw daal, moom gannaaw ñaari rakkaa ya jeex na rek, yóbbal ba fa mu àndoon ak ñoom jeex na, nañu jóg ñi mottali seen bopp ñaari rakkaa yi des, kenn du roy ci kenn.
Su ko defee nag kenn du roy ci kenn, nga taaye sëlmal dem téye ji ngànnaaya. Su fekkee dañoo fekkoon ilimaan toogoon, ilimaan door a jug nag ànd ak kuréelam ñaareel ba, ba ñu ñëwee mu jiit leen ñaar rakka, taaya sëlmal, ñoom kenn ku nekk mottali sa bopp. Ñee nag su fekkee dañoo fekkoon ilimaan taxaw te ñee ñoom mottali na seen bopp ba pare, kon nag da ngay ñëw rek kàbbaar ci gannaaw taxawaayu ilimaan ja. Boo demee Xaliil dir wala nga dem ci Raxooni yu dafa ne buy julleeg maanaam matal, su boobaa bu amee ñaar rakka bu ko neexee toog, bu ko neexee taxaw. Kon loolu la ñu tuddee salaatul xawfi yi. Bu dee julleeg timis la nag moom bu amee ñaari rakka lay ànd ak kuréel bu njëkk ba, kuréelam ñaareel ba mu ànd ak ñoom benn rakka, ndax foofu mooy teeruwaay bi, foofu mooy terminus bi. Terminus bu njëkk bi timis ñaari terminus la am, terminus bu njëkk ba ñaari rakka la, terminus bu ñaareel ba nga xam ne nag fa lay kaaru dem dikk bay yem, ku wàccut kaar bi yegg na, kooku mooy ñetteelu rakka ba, kenn du ko paase. Kon kuréel bu njëkk ba ñaari rakka lay ànd ak ñoom, ñoom ñu jug mottalil seen bopp benn rakka ba, kuréelam ñaareel bi ñëw mu ànd ak ñoom benn rakka ba, ñoom ñu jug mottalil seen bopp ñaari rakka yi leen rawee woon. Kon loolu la ñu tuddee salaatul xawfi. Yàlla dana wax salaatu ci alquran namm ci salaatul xawfi. Moom nga dégg mu wax yonentu bi suratul nisaa yi aayaab 102 ne ko fa iza kunta fihim fa aqamta lahumu salaata, ay salaatal xawfi. Kon salaatu googu mi ngi namm salaatul xawfi. Léegi-léegi alquran tudd salaatu namm ci salaatul janaasati, mooy jullee néew. Xam naa lim génn àdduna tax ñu tuddee ko néew, ndax loo rëyoon rëy boo xasee dee néew nga. Waaye néew googu tamit duwut lu simple, rëy na, ndax boo jëlee xarafu niiw nga siifur ko 66 la lay jox, nga jël allahu nga siifur ko mu jox la 66. Moo tax ñuy wax ne delloo leen néew bi, ñu delloo ko ca boromam dénk ko ko. Kon jël nañ 66 dénk ko 66. Kon léeg-léeg yàlla wax salaatu fekk janaasat la ca namu. Moo tax nga dégg ci alquran mu ne wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan, suratu tawba aaya 84. Salaatu googu ni wala tusalli mi ngi ci namu julleek maanaam néew. Ci dégg nga Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul munaafiq bi moo génnoon àdduna dee nekkam néew. Comme nag bu yonent bi daan dem xare daana dem, daana ñëw ci jàkka ja di julli. Shariatul islamiya zahir lay xatte, waaye li ci biir baatinam yoonam nekku ca. Dee na nag yonent bi ne nañ sang, nañ sàng, def nañ lépp, mu ne moo koy jullee. Omar ibnu Xataab ñëw nag taxaw ne ko doo ko fi jullee, kii naafiq piir la. La mu doon feeñal ak lim doon nëbbu nekkul benn. Li mu nëbbu ci xolam mooy ak kéeféer, la muy nëbbu mooy bañ la, li muy nëbbu mooy bañ jullit ñi, li muy feesal nag, li muy feeñal nag mooy ne ñun la ànd ak ngir ragal jaasi rek, waaye duhut jullit. Yonent bi ne bàyyil ma jullee ko, mu ne ko doo ko fi jullee ba muy ñetti yoon. Yonent bi ne ko Omar, dama lay yëgal ne man la yàlla yónni te xam nga ko, bàyyil ma jullee ko. Su ma jullee gi su naree dem safara du ko jariñ dara, waaye tamit bu naree dem aljana dana ko dimbale, du ko wàññi dara. Su ko defee nag yonent bi jullee ko, aaya ja wàcc ànd ak Sayyiduna Omar ne ah yow yonent bi waroo ko woon a jullee, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Loolu liñ cay déggee mooy léeg-léeg njaboot xam lu kilifaam xamut, ndax boo nekkee kilifa mënoo nekk ci biir nekk ci biti, da ngay tànn nekk ci biir, njaboot gi nekkal la ci biti, li ci biti nag ñi ci bitee ko xam. Looloo waral ak Omar njaboot la gu nekkoon ci biti, xam na li ci biti la yonentu yàlla Muhammad xamut sallallahu alayhi wa sallam. Tax mu ne ko kii baa ko xam piir, naafiq piir la, doo ko fi jullee. Ba yàlla wàcce aaya ja Omar la ànd ak. Te loolu bëri na ci alquran, aayaat yu bëri ñëw di ànd ak Sayyiduna Omar. Loolu boo demee ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ko, boo demee ca raayam ba ndeysaanam ma ngi ko cay wax. Boo demee ca maam Alaaji Malik tamit téeréem ba la ñuy tuddee xilaas, di téere bu ama am solo, téere bu barke, moom tamit wax na ca limu aayaat yi wàcc ànd ak Sayyiduna Omar. Kon loolu kon salaatu googu janaasatu la ca namm, ca la fuqahaa wee jëlee ne ko bokkul ak diine, ngeen bokkuy dund fii.
Man ngeen a jëflante bépp jëflante bu sa diine nangu. Bu la lebee, lebal ko. Bu ñàkkee, dimbale ko. Bu feebaree, seeti ko. Bu amee xewu bànneex, ndokkel ko. Bu amee xewu safaan ba, jaal ko. Jaal ga nag mooy dem rekk ne ko bokk nañoo yow tiis wi, waaye bul ko ñaanal yërmande Yàlla, ndeem ki nga koy jaal duwut jullit. Waaye bu dee xasee am nag, kenn ku ci nekk dañ lay bàyyi sa ñooñ diine, ñu toppatoo sa mbir, ndax diine kenn du ci maslaa, alal Yàlla la. Su boobaa nañ la bàyyi sa ñooñ diine, bu ñuy sang ñi sang, bu ñuy sang ñi sang, bu ñuy jullee ñu jullee. Moo tax yow miy jullit, boo fi amee nag dëkkandoor wala mbokk wala xarit ku mën a doon te duhut ab jullit, bu xasee dee amoo droit di fekkee fañ koy waajalee di ko yóbbu ca xabru ba. Buñ koy yóbbu tamit ca fay xabru ba, waroo caa dem. Moo tax Yàlla ne wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan, waaye mu ne ko wala taqum ala qabrihi. Kon lii salaatu googu wax na ko, fekk salaatul janaasa la ca namu. Léegi-léegi mu tudd salaatu namu ci salaatu safar. Alquran wax na ko: fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaati. Salaatu googa julli julleeg tukki la ca namu. Li Yàlla ne bàkkaar nekkut ci ngeen wàññi seen julli yi su ngeen tukkee. Tukki ma nag ay sarta la. Lii rek la Alquran wax. Fuqaaw yi ñooy ñëw di ko farañ fàncee. Tukki mi faw mu mat 70 kilomètres, mel ni diggante Dakar ak Thiès. Tukki mi faw da ngay am yéene sax fa lu gën a néew 4 fan, waaye 4 fan jëm kaw foo koy sax dootoo wàññeeti. Sooy dem nag ba ba ngay heggee, julli gu la fekk ci yoon wi mën nga koo julli wàññi ko. Sooy retourné wu di ñib si, fekk ba ngay yegsee, julli gu la dab ci yoon wi mën nga koo wàññi. Waaye boo xasee hegg nag fa ngay tukki te fas nga yéene sax fa lu ëpp 4 fan, su boobaa nag dootoo wàññeeti julli ya. Dafay bokk ca sarta ya tamit, dëkk booba ngay tukki mu mat 70 kilomètres te amoo yéene sax fa lu ëpp 4 fan, na fekk dëkkoo fa. Waaye kuy dem seen dëkk kay dootoo wàññeeti. Julli ya la dem nag ci yoon wi mën nga koo wàññi. Waaye tamit kuy dem ci dëkk boo xam ne am nga fa soxna te mos ngaa wéet ak moom, di demaat ca place ba, doo wàññi. Su fekkee nag amoo fa soxna, mën ngaa wàññi. Ba fa amee sax te mos loon a wéet, mën ngaa wàññi. Waaye boo xasee wéet nag, tumuraankeetoo fa. Kon fuqaaw yi loolu lañ cay farañ fàncee. Foo nar a sax daal di fa julli 20 julli jëm kaw, dootoo wàññeeti. Kon Alquran dana tudd salaatu, fekk salaatu xasri la ca namm. Moom nga dégg mu ne le fa laysa alaykum junaahun an taqsuru min as-salaati. Kooku ma nga ca suratu Nisaa yi, aaya 101. Dana tudd julli tamit namm ci jullee xeet ya jiitu woon, mel ni xeetu yonentu Yàlla Noox wa, wala xeetu yonentu Yàlla Ibrahima wa, wala xeetu yonentu Yàlla Saalihu, Suaybu, yonentu Yàlla Isa. Moom nga dégg Alquran ne wa awsaani bis salaati wa zakaati, ma nga ca Maryama aaya 31. Kon foofu jullee xeet ya jiitu woon, xeetu yonentu bi la ca namm, te ki wax loolu ba Yàlla di ko nettali mooy yonentu Yàlla Isa. Kon ndeke julli xeet yépp a ko doon def. Mu ne sama borom digal na ma naa taxawal julli, sama borom digal na ma tamit naa joxe asaka. Dana tudd julli tamit namm ci ay jàngu, ay kanaayis yi nga xam ne yahuud yi ñoo fay dajee di def seen ak jaamu. Yooyu tamit dana ko wax. Moo tax mu ne wa bi'un wa salawaatun. Kon salawaatun jooja seen kii la ca namm. Su ko defee tamit dana tudd julli namm ci julli juróom yi ngeen xam, te subaar jiitu ca, moom la yonent bi njëkk a julli ba mu bàyyi ko ca gàddaay ga. Jibril wan ko ni ñuy jàppee, jiite ko ko. Ñaari yoon la ñëw fi première muxtaar mi commencé ak fi mu yem. Naka noonu tamit jawaat na tàkkusaan ñaari yoon, waaye timis benn yoon la ñëw, gexe ñaari yoon la ñëw, suba ñaari yoon la ñëw, te yooyu yëpp danaa ci ñëw. Kon Alquran dana tudd julli, fekk ca julli juróom yi la ca namm. Moo tax mu ne wa aqimu salaata wa aatu zakata. Wa aqimu salaata foo ko jàng ci Alquran rek, julli juróom la ci Yàlla namm. Kon juróom-ñeenti anam yi di juróom-ñeenti maanaa yi moo nekk ci julli ci Alquran. Kon bul dégg julli rek foog ne nag julleeg juróom la, Julli dafa bëri ay tekkin, ni baat bi ni muy bëree ay tekkin luxatan, ni la tamit baat bi istilaaxan ni la bëree ay maanaa yoo xam ne ni ëmb na ko. Kon nag jullee ngoog, amul benn yonantu bu jiitu woon ci yonantu Yàlla yi, yonantu Yàlla biir Sayyidina Muhammad, lu dul da nga daan julli ak saw xeet wa. Yàlla ñuy nettali yonantu yooyu ak seen julli ya. Tudd na yonantu Yàlla Zakariya, wane ne jullikat la woon. Moo tax Alquran ne fa naadathul malaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrabi. Loolu ma nga ca sóoratu Maryama. Su ko defee tamit tudd na ko kon wane ne jullikat la woon. Dégg nga de, mu ngoog mu ngi koy tudd Ala Imran foofu, Ala Imran ma nga noona tamit. Tabaarakallaahu, kon yonentu Yàlla Zakariya jullikat la woon. Tudd na yonentu Yàlla Ibrahima, moom tamit jullikat la woon. Moom nga dégg mu wax, Yàlla wax ne maanaam ba muy dëkkal, ba ko Yàlla dëkkalee Makka, mu dëkkal fa soxnaam ak njabootam, lu mu ñaan? Rabbana inni askantu, rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytika al muharrami rabbana li yuqimu salaata. Kon gis nga ko, yow Yàlla daal, dëkkal naa sama njaboot ci xur wi nga xam ne du xur wu nangu mbay, ci sa néeg bu màgg bi, di ci place bu ñu xormaal bile, di néeg bu ñu xormaal bile. Lu tax ma dëkkal leen fi, yow Yàlla? Ngir nañ taxawal julli. Kon yonentu Yàlla Ibrahima daana julli ak xeetam wa. Waxaat na ko tamit ne alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari ismaila wa ishaqa inna rabbi la samiu duaai. Mu tekki rabbi ij'al li muqima salaati wa min zuriyati rabbana wa taqabbal duaai rabbana xfir li wa li walidaya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab. Kon jullee ngoo am na ca. Moo tax mu ne yow Yàlla daal, maa ngi lay sant, yow mi ma may ci sama mage doom yu ñu tuddee Ismaayila ak Yaquba. Maa la ko ñaanoon, yow kuy dégg ñaan ngi ya. Yow Yàlla daal, Yàlla nga ma def maag sama njaboot gi ñu nekk di ñuy taxawal julli. Kon ndeke Ibrahima ak xeetam wa daanañ julli. Gis nga ko tamit, tudd na yonantu boobu di Ibrahima, waaye tamit yonantu Yàlla Suwaybu dafa daan jullee xeetam wa. Moom nga dégg nitam ña di ko ñaawal naan ko qaalu ya Suwaybu asalawaatuka ta'muruka an natruka maa ya'budu abaa'una aw an naf'ala fi amwaalina maa nashaa'u innaka la antal haliimu rashid. Ne ko daal yow Suwaybu, ndax sa julli yu bëri yi moo lay digal nañ bàyyi li doon suñ maam yi, suñ bàyyi ak suñ maam yi jaamu? Nga ne daal sa julli yu bëri yi moo lay digal suñ xalal lu ñu neex duñ ko ca def, suñu neexee jënd sàngara naan nga ne du fi am, suñu neexee leble dërëm fayeku ñaar dërëm nga ne du fi am. Waay waay, yow daal ku lewet nga, yow daal tabaarakallaahu nekk nga ku féex a féex ci waxin. Kon ndeke julli mu ngoog Suwaybu boo xeetam wa dañ ko daan def. Moo tax mu ne ko asalawaatuka ta'muruka. Gis nga ko tamit, yonent Yàlla Isa jullikat la woon. Alquran wax na ko ba mu ne inni abdullahi aataaniyal kitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakati ma dumtu hayyan. Kon sama borom daal, man de maa ngi seede na jaamab Yàlla laa bu ko nangoo jaamu. Jox na ma téere bu ñuy tuddee Linjiil, def na ma ma dib yonantu, def na ma may kuñ barkeel fu ma man di nekk, dénk na ma naa taxawal julli ak di taxawee joxe asaka feek maa ngi dund. Gis nga yonantu Yàlla Ismaayila tamit li ko Yàlla taggee, wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati wa zakaati wa kaana inda rabbihi mardiyan. Kon ñi ñëpp ay yonantu la woon yu jiitu woon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ta ku mu ci ñi yaa nga daan taxawal julli, di ko fonk, di ko digal sa xeet wi tamit ci di ko def. Seen julli ya ak suñ julli ya nag nekkut benn. Ñoom seen julli mooy ñaari rakkaa suba, ñaari rakkaa ngoon.
Lii rek la woon, moo doon seenu julli. Moo tax yonantu bi, bi mu fi bàyyeekoo def Isra, continué dem defi Mi'raaj. Njëkk muy defi loolu daana julli ci sariya bi yonantu Yàlla Ibrahima, ñaari rakkaa suba, ñaari rakkaa ngoon. Dem gim dem nag ñu yëkkati julli jox ko ko, tekkiwut julli lañ ko jox, waaye dañ koo jox limu xeetu julleem wi. Xeetam wi seen limu julli ñaata laak nan la demee, loola lañ ko jox. Waaye duutoon jëmmi julli lay julli, ndax fi la ko bàyyi daana ko def. Léegi nag jullee ngoog, yonentu yëpp ci nekkoon. Gis nga yonentu Yàlla Noox sax dafa tabaxoon jàkka ngir ak julli. Moo tax mu ne rabbi ixfir li wali walidaya wali man daxala bayti, bayti ay masjid yi. Gis nga tamit yonentu Yàlla Sakariya jàkka la defoon. Moo tax Alquran ne qaa'imun yusalli fil mihraabi, yusalli fil mihraabi la wax. Kon mihrabam ba mooy li nekk ci kanam jàkka ji, fa gën a kaname ca jàkka ja, ñaareel moo cay gën a taaru, imaam di fa taxaw, foofu la ñu tuddee mihrab. Gis nga mihrab bi mi ngi bàyyi ko ci baatab xarbu rek, xare. Moo tax boo fa taxawee di jiite, yaa ngi ci xare de, yaa ngi ci place ab xare waay de. Seytaane mi ngi taxaw pour xeex ak yow, sa bakkan bi mi ngi taxaw xeex ak yow, àddunaa ngi taxaw ngir xeex ak yow, bànneexu bakkan taxaw xeex ak yow, seytaane ngi taxaw di xeex ak yow. Ak bakkan bi mën naa fexe ba nga gis ci sa bopp ne maa ngi nii, ni jumaa ji réyee, man mi maa am darajaay di ko jiite, maa fi yore xam-xam bu ko war a mën a jiite. Bakkan yàqal na la. Sa bànneexu bakkan bi, place bi nga nekk xarewaay la, mën na laa yàqal. Taxaw nga di julli, nga gis sa bopp daraja ja. Su ko defee tamit, au lieu que nga bokk ca ñay dundal jàkka ja, waaye nga bokk ca ña koy dundee rek. Heure bu nekk yaa ngi xiirtal nit ñi di yalwaan, jël jàkka ji def ko entreprise rek, bànneexu bakkan la. Ñëw leen ci liggéeyab jàkka ji rek te du pare mukk. Waaye xanaa nga ne ñëw leen ci liggéey yëpp ñiy liggéeyal jàkka ji bokk, nga xaw a soppi kàddu ya, siixa ba. Waaye toujours ñëw leen ci liggéeyab jàkka ji rek, di ca jiital nit ña te yow doo ca dugg. Ba mel ni suñ mbokki apprenti yooya ca car rapide ya ak njaga njaay ya, ku wàcc ndeysaanam arrêt buñ toll danañ wàcc ngir seen laay bi rek seen ak woyof. Fu client nekk ñu ñëw fexe ba bamax la, mère duggal, papa ji duggal. Bu ñëpp duggee nag, ñoom ñu nekk ca biti ndeysaanam di lang, duñ néeg nañu sax jël place bu ñu war a mën a toog. Kon yaa dugal ñëpp te nekk ca biti. Loola nag bokkut ci jikko yi limaan ju baax, ndax loola bànneex rek moo la koy toppaloo. Àdduna tamit ma nga taxaw pour xeex ak yow, sa place bi xeexu waay la. Mën na laa xiirtal ci daje, mën na laa xiirtal ci dajale. Nga bokk ci jamaa maalan wa adadahu rek kese di ca dund. Kon jullee ngoog, moom julli nag foor gi mu foor, tabaarakallaahu, moo tax boo demee ci Alquran tuddoon na julli 60 aaya ak juróom moo ñëw ci Alquran di tegtale julli. Buur bu day ni Yàlla, lum digle wenn yoon rek def ko war na, rawatina loo xam ne tudd na di ko digle, di ko baabu ba mu mat 60 yoon ak juróom, muy 65, tolloog limab lillaahi. Limab lillaahi daal moo tolloog li ñëw ci Alquran ci julli. Boo jëlee hadis yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ahadis yi ci wàcc 100 hadis la ak 60 ak 78. Ñoom ñoo nga ñoo ñëw, muy maanaam 178 ci ay hadis ñoo ñëw ci julli, yoo xam ne lépp Yàllaa ngi wax ne, yonentu baa ngi wax ne julli leen, fonk leen julli, ku bàyyi julli lii la cay fekk, ku topp julli lii nga cay amee, ba mat 178. Asaar yi ci am nag ci diggante saxaaba yeeg taabiina yi, soo ko jëlee dana la jox juróom ñaari asar, juróom ñaar muy set, yoo xam ne ni benn bu mën ngaa wax ne Aboubacar def na lii ci julli, Omar ibnu Xataab wax na lii ci julli, Seydina Ali wax na lii ci julli, demeet ba mat juróom ñaar yoo xam ne benn bu ci nekk bokkut ak sa morom. Kon julli foor na. Téeréeb Yàlla bii di Alquran, saar wa ca gën a gudd muy suratu Baqara, moo ca gën a gudd, moo ca gën a guddal. La ca nekk ci ay xatte nekkut ci benn saar, waaye tamit aayaat yam ëmb benn saar ëmb ko, moo ca gën a kawe tamit ci téeréeb Yàlla bi. Yàlla daal ba mu cay commencé Ñaari aaya ñett rek commencé na di wax julli bam ne zalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil ghaybi, lu mu ca teg wa yuqimuuna salaata. Mu tofal ca nag door a wax ne mimmaa razaqnaahum yunfiquuna, door a ñëw. Kon jullee ngoog, boo demee ca Ruuxul Bayaan dafay wax ne aayaat yooyu li ñuy gàtt gàtt, hudan lil muttaqiina allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Kenn ku ne ci ñeenti mandarga yooya, kenn ku ci nekk benn mandarga la ci ñeenti saxaaba yonentu Yàlla Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yëpp jàmbaar lañ ci ragal Yàlla, waaye ragal Yàlla nag Abubakar Siddiq moo ca man ñépp, moo tax moo moom hudan lil muttaqiina. Saxaaba yëpp jàmbaar lañ ci gëm Yàlla gu dëgër. Omar ibnu Xataab moo man ñépp ci gëm Yàlla, moom moom allazina yuminuuna bil ghaybi. Saxaaba yëpp jàmbaar lañ ci julli, waaye Usmaan ibnu Affaan ca man ñëpp, moo moom wa yuqiimuuna salaata. Saxaaba yëpp jàmbaar lañ ci duddale, joxe seen alal ci wàllu Yàlla, waaye nag Sayyiduna Ali wa ca man ñëpp, kooku moo moom wa mimma rasaqnaahum yunfiquuna. Lépp suñ jamono ji nag wa mimma rasaqnaahum yumsikuuna moo gën a bëri. Su ko defee nag kenn ku ci nekk ci lii ma wax tamit aayaat yi koy tegtale di ko firndeel ma nga ca. Su ko defee ku mel ni Seyduna Aliyu, Yàlla tagg na ko ci mën a joxe alal, ba gis nga ko xaddiyatoom bu siiw boobu ci bi doomam ja feebaree mu nisar, yaayam nisar ñi woor ndeysaanam ba ngoon jot rek benn miskin ñëw taxaw, ñu gedd ndogu la jox ko ko. Ñi wooraat ñaareelu fan ba benn jirim ñëw, ñi gedd ndogu la jox ko ko di yalwaan. Ñetteel ba nag benn prisonnier taxaw, ñu jox ko ko. Taxan nag lañ ko koy jox lépp, dañu ko wax rek innama nut'imukum li wajhillaahi laa nuridu minkum jazaan wala shukuran. Kon nag ñàkk ba ñëpp xam ne da ngaa ñàkk, nga tabe ba ñëpp xam ne da ngaa tabe, yombut. Moo dal Aliyu, ku ñàkk la woon, bokk na ci ñi gën a ñàkk ci saxaaba yi, waaye li muy ñàkk-ñàkk bokk na ci ñi gën a tabe. Gis nga ko tamit lu mel ni taxawal julli, saxaaba yëpp góor lañ ci. Seydina Usmaan kenn mënu ko ci. Bët bu set daal daana naafila la muy war a naafila ci guddi gi. Gannaaw bi mu defee gexe ba pare, mu def nag naafila ba mu des nag safa, mu julli ñaar rakkaay safa ba mu des witar, mu jël nag kaamilab Yàlla bi doree ca Baqara, alif lam mim dalikal kitaab, gannaaw fatihatul kitaab, ñëw ba ci minal jinnati wa naas ci benn taxawaay, mu witaree ko kaamilab Yàlla bi. Bët bu set daal kaamil la daan witaree. Ña ko ca toppoon Tamiimu Daari yi ca la bokkoon. Moo tax Alquran ne ko wa taa'ifatun mina lazina ma'aka. Yàlla xam na ne yaa ngi nii di fanaanee julli, waaye am na ci sa saaba yi ab kuréel bu la topp ca loola. Ñooñu nag Seydina Usmaan moo leen jiitu woon. Saxaaba yëpp góor lañ ci ngëm, waaye Omar ci man ñëpp. Keroog ba mu gëmee ne lislaam am doole, ndeysaanam ku bañoon yonantu bi la, daan wax kàddu yu ñaaw jëmee ca moom, di jëf-jëf ju ñaaw jëmee ca moom. Waaye ndeysaanam rambaaj kat moo ko rambaaje ba tax mu dugg ci diine ji. Ci ngay déggee ne rambaaj toujours lam bëgg du xam, safaanab lam bëgg rek mooy am. Benn rambaajkat bu góor daal moo dajee ko Omar muy dox ci mbeddi Màkka yi, mu ne ko li ngay bañ bañ yonantu bi, la muy xoote xegsi na sa kër. Sa rakk Sayyidatuna Fatima bintu Xataab dugg na ci diine ji. Omar mer, départ fa dëgmal kër ga, ñëw fekk ñoom ña nga tëj buntu ba, ndax ku mosoon a tuub rek yonent dafa lay booleeg ñaar ñu lay teete, di lay wéttali, di la jàngal sa diine. Ñu ñëw rek Omar fëgg, ñu ne kooku kan la? Mu ne man la Ibnu Xataab, di Omar ibnu Xataab.
Ca la jëkkër ja moom daw, ñu ne dugg ci ron lal ga. Ñenn ña ne dafa sàngoo benn mbàjj. Ñeneen ña tasaaroo. Ndeysaan, kenn ku ne foo mën a làqatu ci néeg ba daal, yaa ngi fay làqatu ngir ragal Seydina Omar. Jëkkër ja ndeysaan Saïd ibnu Zaydin la tuddoon. Mu fëggaat bunt bi rek, forcé ko nag. Rakkam ji nag di jigéenam bi di Sayyidatuna Fatima, gannaaw ba mu làqee téere yañ doon jàngee, mu ubbi bunt ba. Ba mu ko ubbee rek, Omar ne: "Lu ngeen di tëju di murum tulu?" Ñi bañ koo tontu, mu forcé leen, ñi bañ koo tontu, mu dóor jigéenam ba far xaañ ko, deret ja sotteeku. Te arab nit ñu ragal deret lañ. Mu gisee deret ja rek, mu toog nag ci lal bi, ndeysaan, mu rus. Ndax nag sa xol bu la forcé ba nga def loo war ta def, boo cay pare rek da nga rus. Sa conscience mooy ñëw yedd la. Bu la yeddee jëriñu, mu yeddaat jëriñu, bu yàggee day xaru. Bu xasee xaru nag, dootoo amati gàcca. Moo tax lay li ëpp ci suñu réew yi amatuñu gàcca, seen conscience moo dee. Dafa leen a jéppi bi na xaru. Tax léeg-léeg nga këpp kees alali askan wi, doo ca am gàcca. Léeg-léeg ngi dàqe la ci jabari jàmbur, doo ca am gàcca. Léeg-léeg nga trompé doomi jàmbur, ëmbal ko, kay xulli say bët, doo ca am gàcca. Léeg-léeg nga wax wax joo xamee ne nii ay kàcci kese la, bu doon montagne ku ca taxaw seen Màkka, nga koy xulli say bët mbaa nga takk sa weer yu ñuul yi ne lu ma waay xamal, xamal naa la ko, fii Ndakaaru la. Kon gàcce jeex na, conscience yi ñoo dee, dañoo xaru. Seydina Omar nag conscience am yedd ko nag, bu mu toogee ci lal bi rek mu rus. Ci la commencé xool rek, gis benn feuille, sabbaha lillahi maa fi samaawaati wa fil ardi moo ca nekk. Dem ba ne wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi. Lum jàng rek xol bay gën di nooy. Mu ne leen: "Wan leen ma Seyduna Muhammad." Ñu ne ko ci sarta buñ la ko wanee ndax doo dal ci kawam di ko lor. Mu ne: Li ngeen macci moo saf ci man, maa ngi seede ne dama ko bëgg a gëm. Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Fekk njëkk nag ba mu jëlee téere bi, doo jigéenam ba yore ko, mu ne ko: "Jox ma ma téye ko." Mu ne ko: "Déedéet, sobe nga, yaa ngi nii bëgg a juddoo ba léegi mosoo sangu janaba." Ndax deret jay daw ci moom mooy daw ci moom, te kii nag laa yamassuhu illal mutahharuun. Ci la dem nag sangu ji nag, mu door ko jox feuille booba nag, mu door a jàng nag. Ba mu jàngee rek, la mu yëg ca xol ba, mu yëg ko ca nag. Laaj yonantu bi, ñu ne ko ma nga Safaa, mu déparé fa. Foofa nag lay dem nag, fekk yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ca biir xuntu mooma ca ron Safaa, door a dugg ci diine ji. Kon ka ko doon rambaaje naan ko sa jigéen ba dugg na ci diine, su ko wóoroon ne lii lay jur du ko def. Kon rambaaj noonu la mel, la nga yaakaar ne mooy am rek, safaanam ba mooy am. Kon maanaam Omar ibnu Xataab a ngoog, moom man ci saxaaba yi ci wàllu ngëm, ndax ba mu gëmee ci la lislaam am doole, ci lañ ko commencé di ko jullee ca Kaaba ga, di ko manifester. Waaye njëkk muy tuub 3 at la yonantu bi ak saxaaba yi buñ daan julli dañ daan nëbbatu. Léegi-léegi ñu nëbbu ca xuur ya. Ba benn bis Saad ibn Abi Waqaas fa lañ nekk di julli, ab xéeféer fekk leen fa, ñu xeex ak moom ba mu jël benn ŋaamu gëléem dóor ko ko, mu deretam ja tuuru. Mooy ki njëkk a tuur deret ci lislaam, moom Saadu moo ko njëkk a def. Mu jigéen a ngi dem Daaru Ibnu Arqam di fa jullee. Foofa nag lañ mujj di julli, ci wetu Kaaba ga la nekk. Arqam ibnu Arqam moo ko moomoon, ku teel a tuub la, 7 at la xam dugg ci diina ji. Mu jigi Xalifatu Mansuur jënd place ba, may ko benn doomam bu ñu tuddee Mahdiyu. Mahdiyu mujj may ko benn soxnaam bu ñu tuddee Xaysuraanatu. Moo tax ñu mujj tuddee Daaru Arqam Daaru Xaysuraana. Ndeysaanam nag Xaysuraana moomu turu jigéen la, jigéen gu barke la nag. Moom kenn lañ xam ci lislaam mu jur ñaari xalifa, moo jur Moussa Hadi, waaye moo jur tamit Haruna Rashid. Kon kooku mooy Xaysuraanatu. Mujj gi nag place ba mujj na jàkka ja lekk na ko, dugg na ci biir Kaaba gi ak jàkka ja. Leerangoog lu ko dege, lu ko jege mu wan la. Kaaba ga leer la, jumaa ja leer la, kër ya ko jege woon yëpp mujj nañ waanaam wan na leen, dugal leen ci biiram. Kër Abi Lahab la fa baax, mooy ki gënoon bañ a yonantu bi, toroxtaane ga jàpp ko ba dugal ko safara.
Jàpp soxnaam ma ko ca doon jàppale Umu Jamil ba dugal ko safara. Jàpp palaasam ba mu dëkkee woon di fa bañ yonantu bi ba fu mu ne nii boo demee mooy duusi Màkka ya. Boo demee ca kaw noona mooy toilette yooya ngay gis, mooy fi doon kër Abi Lahab. Kon yonantu ku ko bañ da nga gotteeku, sa njaboot gotteeku, sa soxna gotteeku, sa place bi nga nekk tamit dana mujj gotteeku. Kon jullee ngoog, yaa ayyuhan nabi hasbukallahu wa man ittabaaka minal mu'minin, kooku mooy Seydina Omar. Kon saaba yaa ngoog ndeysaanam, kenn ku ci nekk ak maqaama bala Yàlla jox ca wàllu woowa. Kon nag xam naa ci kartanal Yàlla, boo ma toppee suba ci waxtu wii, ma dugg ak yow lenn li nga xam ne sos naa koog yow, ma sof koog yow ci wàllu julli. Waxoon naa la aaye ca wàcc yi 65 aaya la tolloog lillaahi. Danaa la ca indil aayaat yooya yenn ya. Waxoon naa la hadis ya ca wàcc yi 178 hadis la. Danaa la ca nettali lenn ca ahadis ya. Waxoon naa la asaar ya ca ñëw 7 jëm ba 8 la. Danaa la indil tamit asar bu ne ak saxaabi yu ba ko wax wala taabii yu ba. Waaye loolu nag suba ci waxtu wi lay doon ci kartanal Yàlla. Yal na Yàlla bool defal ñu tawfiq, bool defal ñu taysiir, bool defal ñu naataangeeg barke. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ويسأل في الحوادث.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kaashifi al-ghumma wa shafiici al-umma, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi alqiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo boobu ëmb jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, duñu dañ di ko jagleel suñu mbokk ya ca prison ya, di leen ñaanal Yàlla génnee leen ci xat-xat ya ñu nekk, di leen ñaanal buñ fa bàyyeekoo Yàlla buñ fa dellooti, ña fa demagut Yàlla buñ fa dem. Di ko jagleel mbokk yi nga xam ne seen yaram dafa sutante, ñi nekk ci hôpitaux yi wala sax ñi koy sooxaale te mënuñoo tëdd, ndax bu ñu tëddee du teree kër gaa ngi taxaw ci seen kanam. Ñu nekk ci di kër kër yi ba mujj génn àdduna, ñu naan xanaa moom feebarut, fekk ah kay feebar na, dafa mënta tëdd, ndax bu tëddee du tax kër gi tëdd. Mbokk yooya yal na Yàlla saafara leen bismi shaafi. Suñu mbokk yi pël ya ca caawa ga bëgg lool Walfadjri, xëy nekk ca ratt maak war a yewi ga ak war a yeewaat seen sëll ya. Yal na Yàlla dimbale leen la ñuy sàmm ñi jofal ko, la ñu jofal buñ ko yeewee wan gannaaw, yal na Yàlla xaaral leen ko. Mbokk yi nekk ca marché ya ci wàllu commerce yi, commerce bi, yal na Yàlla marcheel marché ya.
Mbooleem marché yi daal yàlla na, mbooleem marché yi yàlla na marché ba ñu mën koo yëg, ba buñ delloo bàyyeekoo ca marché ya. Gannaaw boo xamee ne ni marché yi marché na, njaboot ga ñuy fekk yëpp bég ci diggante soxna yaag doom yaag jarbaat yaag ña leen yaakaar. Mbokk yi nga xam ne ndeysaan ñi ngi ambila, mu nekk njaay mu métti. Léegi-léeg nga gis ci ndeysaanam ñi nekk ci autoroute bi, ñi yore musuwaar ya, ñi yore mbiskit ya, ñi yore crédit ya. Léeg-léeg ñu dem oto mu wàccee weer ba bañ dugal seen marchandise, oto ba far dem, ñi daw topp ca kawam. Ñoo loolu liggéey bu méttee métti la. Yal na Yàlla xettali leen, defal leen wërsëg wu lëw ta leew. Mbokk yay ambila tamit di laxasoo darab ya. Léeg-léeg kii jàpp ci cet li, kee jàpp ca cet lale, ñi laxasoo ko ndeysaanam topp dëkk bi fu ñu yaakaar ne buñ demee dana jar rek ñi dem fa. Liggéey bu métti la, yal na Yàlla xettali leen. Waaye nag yal na Yàlla xettali soxna yi, ñi di suñuy yaay, ñi di suñuy tànta, ñi di suñuy bàjjan, nekk ca marché jën ya, di teel a yeewu lool, dugg ci car rapide yi, ñi nekk ca Njaga Njaay ak tataaya, bëgg rek luñ suturaalee seen njaboot, bëgg tamit seen jëkkër ji saa yu dammee ñoom ñiy jabar ñi man koo jàng. Ba tax am na ki ñu bari tey ñoo teggi seeni natt, seeni doom dem ca bitim réew. Ñii ñoo teggi seeni natt takkal seeni doom soxna. Ñii ñoo teggi seeni natt mën a ngénte. Ñii ñoo teggi seeni natt bu facture courant ñëwee ci kër ga ak ndox ma ngi nar a coupé, ñu dimbale jëkkër ya. Waaye yooyu soxna, yal na Yàlla xettali leen, may leen njaboot gu baax, gu bari, gu barke, goo xam ne bala ñoo sonn ñu aw leen. Xam naa nag damay sof ak yow li ma la sosaloon. Waxoon naa la diggante Isra ak Mi'raaj ak ñoom ñaar lañu ëmb. Waxtaan nañ ci 12 waxtaan. Te ñoom ñaar li ñu ëmb, liñ ca mujjoon a ëmb moo doon julli. Ba waxoon la nag démb bi may teqalikook yow ne julli moomu nag dafa am luñ koy préparé, waaye du lu ñu xëy rek di ca dugg. Waaye bala nga caa dugg war ngaa teqalikook li la taq ci sa yaram wi, wala mu taq ci sa yére bi, wala mu taq ci sa place bi nga nar a jullee. Kooku di laabu xabas, wala sax nga yëkkatim toj, moo xam xadasul akbar la wala xadasul asxar la. Ndax xadas ñaar la. Buñ ne akbar mooy loo xam ne dafa laaj ci borom mu war a sangu sangum janaba. Bu dee jigéen, deretu regalam moo dog wala deretu gësinam moo dog, su boobaa war naa sangu. Su fekkee ne yooyu yëpp dogul, waaye dafa yore janaba, tëdd na gént am lu génn ci moom, war na sangu, muy mbënniyu, wala sax jaxasoo naag soxnaam, doonte le dara génnut, war naa sangu, rawatina nag bu dara génnee. Ku mu ci war na koo def. Su boobaa nag bu sangoo, kooku la ñuy tuddee xadasul akbar. Su fekkee ne nag teqalikoo li taq ci kanamam la, ndax dafa dem wanag, wala teqalikoo li taq ci gannaawam la, wala ak kay sax dara taqut ci waaye dafa ngelawal, wala ak kay la ca taq masiw la wala wëddiyu la, wala ak kay génn ak mëniyu la ci lu duhut bànneex buñ baaxoo, wala ak kay la ca taq ndoxam mbaaw la, ci jigéen ñi xam nañ ko, te mooy ndox muy génn ci kanamu jigéen avant muy am doom. Su boobaa yii bu ko dindi, lii boobaa da koy dañal te jéem a dem jàppi. Su boobaa kooku la ñuy tuddee xadasul asxar. Loolu mooy xadasul asxar. Kon bépp xadas boo xam ne dafay laaj borom sangu, su boobaa rek kooku xadasul akbar, maanaam xadasul akbar la. Su fekkee ne nag bépp xadas boo xam ne laajut borom sangu, Léeg-léeg dana laaj mu am lum raxas ci kanam wala ci gannaaw ngir yi ma tudd yenn yu ko ci sabab wala ñoom ñëpp ñu sabab ko, wala kay sax laajut raxas dara waaye mënul julli lu dul mu jàpp ndax na am na ndox mi te mën na koo jëfandikoo. Ku mu ci ñaar yooyu xadasul asxar lañ koy tuddee. Su ko defee kon nag moom julli bala nga caa dugg faw nga préparé ko kenn ci ñaari laab yi bu taxawee ci sa kanam wala ñoom ñaar ñëpp buñ taxawee ci sa kanam, te mooy xadasul maanaam taxaaratul xadasi ak taxaaratul xabasi. Taxaaratul xabas moom benn rek la, xabas xabas rek la, teqali ko li la taq ci sa yaram wala mu taq ci sa yére wala mu taq ci place bi nga war a jullee. Bu dee xadas la nag ñaari xaaj la, akbar ak asxar. Buñ ne xadasul akbar mooy loo xam ne dafa laaj borom sangu. Buñ ne xadasul asxar nag mooy laajut borom sangu, waaye daal luy toj njàpp toj na njàppam. Léeg-léeg am lu ko toj loo xam ne day laaj mu raxas place ba, moo xam ci kanam wala ci gannaaw la. Moo am léeg-léeg mu am lu ko toj loo xam ne laajut raxas place ba, waaye dafay laaj rek mu dem jàppi directement. Su boobaa loola ku mu ci ñaari xaaj yooyu kooku mooy xadasul asxar. Lii lépp nag dafay tekki lislaam diine la joo xam ne dafa hittewoo laab, diine la joo xam ne dafa hittewoo set. Diine ji diine gim hittewoo set ak laab moo tax mu yoonal ay sangu. Am ci sangu yum yoonal yoo xam ne sangum farata la mënta ñàkk. Am ci sangaayam yoo xam ne sangum sunna la. Am ci sangaayam yoo xam ne sangaayal lu ñu sopp la. Moo tax mu yoonal tamit jàpp. Am ci njàpp loo xam ne mënta ñàkk faw nga def ko ngir nga mën a julli. Am ci yoo xam ne sopp nañ ci yow nga def ko. Moo tax tamit mu yoonal soccu boo yeewoo, soccu bala ngaa jàpp, soccu bu njàpp la soroyee bala ngaa julli. Yii yëpp boo gisee lislaam yoonal ko, dafa nekk diine ju hittewoo set, diine joo xam ne dafa hittewoo laab. Te ni mu ko hittewoo ba di ko digle ku ko ci wuy si, da nga mukki ci jàngoro ju ñuy daw, da nga mukki ci jàngoro juy wàlle, da nga mukki ci xet ak yaram, da nga mukki ci ak xeeñ. Ndax noonu mu hittewoo ci sangu, hittewoo ko ci njàpp, ni nga hittewoo ci yow tamit nag foo toll ngay sol yére yu set, tey tuuroo parfum ci amee xet gu neex. Ba tax mu ne xudu zinatakum inda kulli masjidin. Te yooyu yëpp ma dëxëñal la, danaa la ko farañ fànceel. Kon diine lislaam diine la joo xam ne dafa hittewoo laab, diine la joo xam ne dafa hittewoo set. Hittewoo gi mu hittewoo laab, hittewoo ko set, moo tax mu ne julli du mën a wér mukk lu dul balaa aji julli jaa julli, bu laajee sangu mu def ko, muy sangum janaba di xadasul akbar. Su fekkee laajut ko nag, dafa laaj rek njàpp direct, wala mu laaj raxas dara ci ay cëram, moo xam kanam ga la, moo xam gannaaw ga, ngir lu ca génnee lu ca warutoon a génnee te génnee ci xanam ak baax ak ci xanam ak wér, nga mën koo raxas ba pare door a mën a dem jàppi. Yooyu yëpp dafay wane ni diine ji hittewoo na laab. Hittewoo gi mu ko hittewoo moo tax mu sant la bala ngaa julli seetal sa yére yi nga vérifier ko ndax benn sobe nekkut ci. Place bi nga war a jullee vérifier ko, seetal sa yaram wi ndax lu la war ta taq taq na la, lu sobewu nga dañal ko door a mën a julli. Kon diine ji diiney laab la, diine ji diiney set la. Moo tax sax def na laab mu bokk ci màndargay gëm Yàlla. Ba yonentu beeg boppam dafa daan wax ne istaqimu walan tuxsu wa'malu wa'lamu anna xayra a'malikum as-salaat wala yuxaafidu ala alwudui illa muminun. Na ngeen di jubal kocc, na ngeen xam ne li gën ci seen jëf yi mooy julli.
Seen julli, seen jëf yi nag moom comme julli ci gën, julli moomu nag kenn du ko wattu ànd ak njàpp lu dul ba ku gëm Yàlla rek moo koy def. Looloo waral kon nga xam ne kon diine ji diiney laab la, diiney set la. Moo tax gis nga mu def raxas sa cër yi juróomi yoon. Nga jàpp tusubaar, tàkkusaan, timis, gexe, suba, muy juróomi njàpp. Cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon. Loolu dafa lay tere nga takk bépp tilim. Moo tax yonent bi mi ngi ko doon nirale ak benn déeg. Moom julli moomu ñuy préparé njàpp bu nekk ci benn piscine bu nekk ci sa kër. Bët bu set nga sangu ci juróomi yoon, muy laaj ndax kooku dana tilim, ñu ne ko déedéet. Mu ne naka noonu lay julli tamit di laabalee nit ki ci xeeti bàkkaar yépp. Njàpp loola ma koy xadoo tamit, cër boo raxas rek bàkkaar ba nga ca defoon day root ànd ak ndox ma. Kon noonu muy setalee sa yaram di ko laabalee, ni la lay musalee ci xeeti jàngoro yi wàlle. Dana la ci musal ci xeeti jàngoro yi xasaw ak xet gu bon bañ lay daw. Te léeg-léeg nga gis nit ki xeeñ ba boo duggee ak moom ci car rapide wala ci tata yi fatt sa bakkan. Lislaam diiney xet gu neex la, xet gu sell gu rafet, diiney sañse la, diiney sol yëre yu yiw la, diiney setal sa yaram la, waaye tamit diiney setal laabal tamit sa xol bi la. Te loolu danaa ci ñëw. Ndax nag benn cër su fekkee ne da nga koy takkaraar di ko raxas ñetti yoon ci ndox, loolu xam nga ne dana la musal ci xeeti jàngoro yu bari yu ñuy daw. Ba tax na saa yoo déggee ñu annoncé jàngoro rek, médecin yi la ñu njëkk ñoom tamit di ko annoncé mooy na nit ñi raxas seen loxo yi ba mu set bala ñoo lekk. Bu ñu lekkee ba pare nañu raxas seen loxo yi ba mu set. Suñu bëree lu ñu nuyoo nañu raxas seen loxo yi ba mu set. Nga gis ne kon képp ku Yàlla dogal ngay nekk ku set rek, mën ngaa mucc ci jàngoro yu bëree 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 bëri. Nga yëg ne kon nag diine ji diine set la. Te noonu tamit ngay jàppee mu koy setalee tabaarakallaahu sa yaram wi ci zahir, noonu lay setalee sa bàkkaar yi ci baatin. Ndax kat jotal ak njàpp dafay effacer mbooleem ñaawteef yi di yëkkati ay daraja. Moo tax yonentu bi daan wax ne wa ida tawadda al abdu al muslimu xarajat min aadaihi xataayaahu maa axiri qutrati maa in. Loolu yonentoo ko wax. Boo demee ci sayiwul muslim mi ngi wax ne at-tuhuru satrul iman. Laab moom ci boppam dafa nekk di genn wàllu gëm Yàlla. Ba tax na hadis yi ñëw di wane ngëneelal njàpp ak ngëneelal sangu ak ngëneelal set la ca nekk, kenn xamut ni mu toll. Moo tax diina ji diine la joo xam ne day ñaaxee nga fexe ba laabal sa baatin ci pas-pas bu sell, laabal sa baatin ci tuub, laabal sa baatin ci xol boo xam ne dafa nekk xol bu laab, ëmbul soxor, ëmbul iñaan, ëmbul rëy, ëmbul ngistal, ëmbul bëgg daraja, ëmbul bëgg alal, ëmbul parparloo, ëmbul tabaarakallaahu yéene sa moromi jaam yi loo yéenewul sa bopp. Loolu nag ku ko def rek laab nga ci baatin. Ku laab ci baatin Yàlla dana la yool ba nga ruus ëllëg. Moo tax Yàlla ne inna Allaha yuhibbu tawaabiin wa yuhibbul mutatahhirin. Loolu ma nga ca suratu Baqara ci laayaab 2222, 222 ci laaya ja foofu la toll. Kon nga yëg ne laab am na solo. Gis nga ko tamit diina ji ni mu hittewoo tabaarakallaahu ak set. Moo tax sangaay li nekk ci diina ji rek mat na 17 sangaay. Am ci sangaay yooya sangaay yu war, lu mel ni sangaayal janaba, moo xam ki tëdd gént am lu génne ci moom muy mën yu mu génn ci xanam ak wér, ci xanam ak baaxoo, su boobaa dafa war a sangu. Wala sax nelawut, toog na rek di xalaat mbiram jigéen wala muy xool lu xooluwut ba yëg ca boppam, yëg ne Bànneexam dikkal na ko ba mën yoom génn, kooka dafa war a sangu. Ki sàggan tamit di fooyee boppam ba mën yoom génn, war naa sangu. Ku booloo ak soxnaam wala mu sàggan di ku bon ba booloo keneen ku dul soxnaam, te bu sangewut ñi war koo caw 100 yar, bu sangewoo ñi war koo rey, ku mu ci ñooña tamit war naa sangu. Su ko defee tamit sa deretu reegal, yow jigéen gi may déglu, bu dogee sangul. Bu yéegee ci fi nga xam ne mooy sa baax, musu koo paase, doon 7 fan te daggut, yokk ca yeneen 3 fan, bu daggee bu daggul yépp nga dem sangu ji. Yow mii am doom di ma déglu, sa deretu gësin bu dogee demal nga sangu, bul xaar naan 2 weer ak dàngam. Donte bis bi nga am doom ci la dogee tamit sangu jil, wala 10 fan la am dog, sangul te nga commencé julli. Sa jëkkër bu la soxlaa ñëwal ak yow, ndax médecine bi mu avancé ba léegi deretu reegal pour mu du heggati ci nit ki 2 weer di ñi di 60 fan. Ñu gën a bëri 2 semaine, semaine nangam rek fekk dagg na. Yow mi tuub dugg ci diine ji, diine ñor la, ñaar man na: sangu ba pare tuub man na, tuub ba pare tamit door a sangu man na. Waaye boo sangu woon ba pare tamit ne da ngay tuubi far dee, lislaam saahir lay xatte, tuddagoo baatu seede bi, duñ la sang, duñ la sàng, duñ la jullee, duñ la suul ci armée li jullit ñi. Lu dul gannaaw bi nga sangoo nga nekk koo xam ne ngànta tax mënoo tudd baat ba, muuma la ak yeneen yu mel noona. Kon mandarga moom mën nañ caa dëgg rek jàpp ne tuubam nga wér na. Waaye fekk ma ngi koy mën a tudd daal, fekk tuddagut ko rek duñ ko mën a jàppee muy ab jullit. Kon gis nga ko, yii mooy sangaay yi nga xam ne dafa war ci lislaam. Am ci sangaay yi ñu sunnaal, lu mel ni sangum jumaa, bala ngaa dem ci jumaa ja nga sangu, comme sangum janaba, danaa la wax nañ koy defee la ci yonent bi dégg dëxale ci yool. Lu mel ni sangum xarmal, bala ngaa armal war a dugg ci sa aj gi, moo xam ifraat ngay def ak xiraan wala tamattu, nga sangu. Naka noonu tamit sangu ñaari xeet yi, tabaski wala korite, bala ngaa dem ci julleekaay ba nga sangu. Yow jigéen gi nga xam ne da nga yore deretu jorngel, te mooy fi nga am nga 15 fan yow mi commencé tàmbale gis regal, 15 fan ya jeex na, deret ja daggut, su boobaa deretu jorngel moom la ñuy tuddee lu ca tegooti, ndax deret munta paase 15 fan ci mubtadi atu. Su ko defee nag loola, comme sangu woon nga dem julli ji, sa jëkkër soxla ak yow, deret jooja nag ñëw ca gannaaw 15 fan ya jëm foo fu mën a yegg moo xam, bu dogee sopp nañ nga sangu, loolu mooy sa deretu jorngel. Yow mi nga xam ne 10 fan mooy sa baax, yegg nga ca daggul, yokkal 3 fan, bu daggee bu daggul demal sangu. Deret jooja nag di la ku gunge gannaaw loola, gannaaw 13 fan ya, deretu jorngel la. Su boobaa bu demee ba dog tamit sopp nañ nga sangu. Gis nga tamit lii yëpp di ay sangaay ci yenn yu ma tudd ak yu ma tuddut, ba boo ko calculé dana mat 17 sangaay. Waaye ku mu ci rek ci ñetti xaaj lay séddaliku: sangaay bu war, sangaay ab sunna, sangaay bu ñu sopp. Kon lii day tekki ne diine lislaam diine set la, diine lislaam diine laab la. Ma ngay yoonal tamit bala ngaa lekk raxasal say loxo. Boo lekkee ba pare rawatina nag nga raxas tamit say loxo. Boo yeewoo bala ngaa def dara na nga boros wala nga socc ba xet ga dem. Bu ko defee tamit bala ngaa jàpp nga soccu wala nga soccu ci biir njàpp li, donte amuloo soccu nga defee ko sa loxo bi, sa baaraam bi. Soo amee pat nag mu gën a baaxati. Ba yonentu baa ngi doon wax ne sax lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaatin wala qabla kulli salaatin ci beneen riwaaya ba. Mu ne man daal su ma ragalutoon tiisal sama xeet wi, danaa leen digal julli gu nekk balañ koo jullil ñi jaa ñi maanaam ñi soccal ko. Kon nga yëg ne diine lislaam diine la ju fonk ak set, waaye lépp luy ay xasaw ak xeeñ ak yu mel noona diine ji du ko encouragé, ndax yëg na ne soccu dana laabal gémmañ, soccu dana dëgëral am siiñ, soccu dana bijji ngërmande Yàlla, soccu dana tax tamit say bañ weex tal, soccu dana waral tamit nga màggataale ay bëñ.
Dana musal sa bëñ yi ci xem ak ci tilim tilim yooyu nga xam ne day gaar bëñ. Su ko defee nag kon yow kon buñ la digalee ne seetal luy setal sa gémmañ gi, nga jël galanab cigarette takkoo ko di xasawal sa gémmañ gi, foo ko teg? Xet gu bon lislaam bañ na ko ba ne boo lekkee soble xaaraan li muy dagan dagan, yonent bi nee na bul jege suñ jàkka yi ndax day lor malaaka yi. Waaw, kon nag ki nga xam ne moom balaa dem sa jàkka ja tuxub cigarette am xasaw goo xet googu, kon su fekkee xet ak laaj day lor malaaka, xet ak cigarette moom day rey malaaka. Te loolu tamit danaa ci ñëw, mu nekk lu bon. Soccu nekk lu ama am solo ba ñaareel boo amee feebaru gémmañ wala feebaru bët wala feebaru bëñ, ñaareel boo demee ci médecin yi danañ lay digal ngay jëfandikoo soccu. Waaye nit bu dul soccu rek fonk ko du mën a màggetaale ay bëñ. Te nag màggetee bëñ lu baax a baax la, ndax nit ki dundam ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy bi ngay mën a lekk amuloo loo lekk. Ki yore bëñ ñaareel am kartan, boo ko tegalee ganaar mu jeexal ko léegi. Foo ko fekk rek borom mën a lekk amul lum lekk. Ñi mën a jeexal ganaar yëpp amuñu njëgu ganaar, moo ci gën a bëri. Waaye Yàlla nag boo demee ba màgg màgget, la nga doon dajale yëpp dajoo, étage bi taxaw na, 4x4 bi taxaw na, dépense bi mat na, compte banque bi duun na. Foofa nag moom foofa nga amee loo lekk, waaye booba mënatoo lekkati. Kon bi ngay mën a lekk am, maanaam ba ngay am loo lekk mënuloo lekk, ba ngay mën a lekk tamit amoo loo lekk. Looloo waral daal kenn warta ñee kenn, amul kenn ku am 100%, da nga am lii rek ñàkk lële. Lislaam diine jooju la, paase na sax set gi ma doon wax, waaye diine taar la. Rafetal sa melo ci sa zahir, rafetal sa melo ci sa baatin, ndax loolu mooy fitra bi nga xam ne Yàlla bindee nañu ko. Fitratallahi lati fatara naasa alayha la. Moo tax ma ngay bëgg ngay dog say naanuwaay, dagg say we, wef say kawaru poqataan, dugg néegab góor. Yooyu yëpp dafa bokk ci fitra bi yonent bi daan wax ne al fitratu xamsun. Gis nga ko tamit mi ngi bëgg nga rafetal, nga rafetal te taaral sa environnement bi, mooy lu ko wër, sa kër ak la ko wër, te di ko bale, di taal cuuraay muy xet-xet gu neex, karo ya ñi di ko fobeere ba mu set, lal ya ñi di ko lalaat, ron lal ya la ca nekk lépp ñu génnee ko. Waaye nag léeg-léeg nit ki sàggan ba boo duggee néegam bu ne la entrée doo bëgg a toog, lal yaa nga nuuxu, darab yaa nga jaxasoo boole ko tilim, karo yaa nga woos, fauteuil yaa nga tilim. Yooyu yëpp lislaam bëggut ko. Yonent bi dafa daan wax ne inna Allaha tayyibun yuhibbu tiiba, nazifun yuhibbu nazafata, karimun yuhibbul karama, jawaadun yuhibbul juuda, fa nadifu yëpp afniyatakum wala tashabbahu bil yahud. Yonent bi nee na Yàlla ku teey la, moo tax ku bëgg lu teey la. Yàlla ku set la, ku bëgg lu set la. Yàlla ku tedd la, ku bëgg lu tedd la. Yàlla ku tabe la, ku bëgg ku tabe la. Dee leen setal seeni ndab, di setal seeni place. Waay waay bu leen niru yahud yi, ñoom dañu nekkoon nit ñu tilim, duñu soccu, duñu borosu, seen xet, seen gémmañ a xami xet, seen karaw ya ñu bàyyi ko mu ñiqaaral, duñ ko peñe, duñ ko diw. Naka noonu tamit seen yére yi ñu bàyyi ko mu tilim, ba seen jigéen ñi silvisé woon set, dañ leen a séexlu woon di mujj dem di njaalo ji. Loolu moo ko sababoon. Moo tax kon tamit diina ji passé nag set googu sama doon wax, waaye diina ji diina dafay yoonal noos. Ti góor ñi, jigéen ñi ji yore melo ko wu rafet ba ku leen xool rek xemem leen. Moo tax ma ngay bëgg ngay dagg say wex bañ muy gudd bay niru ay wey mala. Ma ngay bëgg ngay dog say naanuwaay àjjuma ju jot rek, yow góor gi bala ngaa julli ji nga def lii, wef say kawaru poqataan, xool say wee nga dog ko. Su ko defee sangu sangum juma, sor yére yu weex tal, donte màgget na. Su ko defee nga tuuroo parfum am mu tabaarakallaahu, peñe sa kawar gi boole ko diw ko ba muy melax, nga sol nag tabaarakallaahu yére yu yiw, dàll yu yiw, di dox nag dox boo xam ne bu teey la.
Bañ na sax ba maanaam bëgg lu yàq sa noos gi, mu ne la booy julli ji jumaa wala julli juróomi, bu leen përëx përëx yi waaxu, ndax waaxu ak daw day yóbbu taarab jullit. Loolu lépp day tekki ne diine ji diine la joo xam ne diine ju civilisé la. Kon gis nga ko, yooyu yëpp dafa koy tegtale. Mi ngi bëgg tamit ma ngi lay topp ca noos mooma ak set googa ba ba ngay màgget. Ba ba nga màggetee, mu ne la bàyyil sa béjjaaw bi noona di jaamu Yàlla, sa karaw di ñuul, sa karaw di ñuul, di ñuul ba xëy weex, béjjaaw ba day nekk béjjaaw ak leer. Mu ne bàyyi ko noona, nga desal ko noona. Su la neexee tamit nag man nga koo cuubee xannaa, muy fuddan boobu ñu tuddee xannaa ak wala katam. Yonent bi daana ko def. Li may jaaykatu cuuraay wala jaaykatu yooyu dañ boo leen laajee katam wala xanaa dañ la ko wax. Su ko defee nag xinaaw boobu nga xam ne da nga koy jël di ko ko fuddanee sa karaw gi mu gën a taaru. Waaye mu ne nag moytandikul nga di ko riixee wala nga koy fuddanee ñuulal, loola baaxut. Ndax bii jaaw suñu maam Ibrahima ko njëkk a gis. Keroog ba mu ko gisee mu ne: "Yow Yàlla, sama karaw dafa ñuuloon, maa ngi gis lu weex, lu ko waral?" Yàlla ne ko waqaar la. Mu ne kon nag allahumma zidni waqaaran. Moo tax boo nekkee xale jaamu Yàlla ba xëy be jaaw, am nga wegeel. Xale yeeg jigéen ñeeg ñépp dañ lay weg, xormal la, respecté la. Waaye nag su fekkee sa karaw bi bu bijjaaw yi nga bëgg ko gàttandoo ñuulal, dafa yóbbu sag wegeel. Moo tax sax léegi bijjaaw yu ci bëree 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 bëri, ña ci ëpp seeni borom amatuñu wegeel, te loolu lépp dafa koy waral. Lislaam bëgg sa silwise ba ne la tamit bul watu lu ñuy tuddee maanaam xasaw. Bu doon léegi ñaanaam mooy wat genn wàll côté bopp bi, bàyyi genn wàll ga. Loolu lislaam dafay tere ku ko watu. Ci jamonoy Aboubacar am na ñu ko watu woon, mais dañ ne nañ leen dóor. Jamonoy yonent bi tamit noonu, ndax loolu watu wateefu ku ñàkk kilifa moo koy def. Ñenn ngi ñàkk kilifa dañ leen yóbboo ñi wat seen bopp yi def ca yoon, yoon wu déparé ca kaw ba ca suuf. Léeg-léeg yoon yi korosante te yoon wi jëmul fenn. Boo ca duggee mënoo dem benn dëkk. Loolu lépp ñàkk kilifa la. Léeg-léeg nga ne yaa ngay toppandoor benn star, moo xam mbër la wala ab footballeur la, loolu yóbboo la nga wat sa kawar gi, wat ñaari côté ya, bàyyi kaw ga mu nekk ab jubbu bu gudd goo xam ne kenn xamut fu mu jëm. Loolu lépp wataayu ku ñàkk kilifa la, lislaam bëggut ko. Ndax loola yóbbu sa bopp ci mala la, yóbbu sa bopp ci njanaaw la, ndax yaa ngi delloo sa bopp ci picc bu ñuy tuddee Muusa njubbuli. Muusa njubbuli nag, ñoom ñi xam picc yi, boo demee an pa maanaam parc ba ca aan nga laaj leen ko, dañ la ci wax lu leer a leer. Picc la moo xam ne kaw jubbam bi dafay kawe, waaye côté yi dara du fa nekk. Kon yow saa yooyu wati wateef yu mel noonu, yaa ngi delloo sa bopp ci picc mooma. Su ko defee kon lislaam bëggul loola. Bëggul tamit nga yore karaw bàyyi ko mu ñëqaaral, boole ko xasaw di xeeñ, yor ay teeñ, loola bëggu ko. Yonent bi dafa naan wax ne ku Yàlla jox karaw na nga ko teral, soo ko mënut na nga ko wat. Teral kawar nag mooy di ko raxas ba mu set wecc, nga boole koog di ko diw, boole koog di ko peñe. Waaye nag sa sàggane sa kawar gi ba ay locataires yoo xam ne duñ la fay dara, dañ lay lor nekk ca, dara jëru ko. Muy ay locataires yi teeñ ak ay dëññ ak yu kenn xamut. Yaakaar naa loolu nag dara jëru ko. Locataire boo xam ne fu mu toll mi ngi lay lor te weer du dee ba mu jox la dara, yooyu yëpp kon da nga ko war a daw. Diina ji diiney set la ak diiney silwiise la. Moo tax ma ngi lay tere yow jigéen ji ngay dog say xef. Ni nga bëgg xef yi mel, ni ko Yàlla melale moo ko gën. Léeg-léeg ni nga bëgg a mel, ni la Yàlla melale moo ko gën. Ba nga di ko def sax, yonentu bi ngi leen ni rëbbu. Kon diina ji duhut diine yi dagg say xef wet wat fii nii bàyyi fii, wala def ko aw yoon woo xam ne wu sew la, ko ku ko def Yàlla ngi lay rëbbu, dafa xaraam. Ñenn ñi tamit ña ngi cay bëgg ab taar bu jéggi dayo bay monte xef. Léeg-léeg sa monte xef yooyu nga dem ci ku ko mënul, nga ñàkkee ci ay bët. Jigéen ñi may déglu xam nañ ci dara. Xef yi nga bëgg a monte yi la Yàlla monteel moo ko dàq, te du la indil benn problème. Ni nga bëgg a gisee da nga ko gisee mu leer naññi, du laaj lenn lenn loo cay jël di ko monte yee ca xaju. Bëgg sa taar bi mat moo tax ma ngi lay tere njam. Njam yi nga wër sa tuñ yi nga njam ko, lislaam yoonalut ko. Sa siiñ mi tamit bala nga koo mën a njam muy dagan mooy Su fekkee boo ko njamee day tax sa bëñ yi gën a dëgër, nga jublu ci luy dëgëral sa bëñ yi, sàmm sa siiñ mi, waaye jubluwoo ca yokk ak taar, ndax na nga bëgg mu mel na ko Yàlla melale moo ko gën. Moo tax tamit mu li diina ji nekk diiney taar, mu ngi lay bañ ngay yokk sa kawar, ndax boo xasee yokk lu bokkutut ci yow rek kenn xamatut looy niru. Xam nga léeg-léeg nit ki yokk te greffage yoo xam ne kenn xamul lu muy niru, xëcc ko xëcc ko ba séenatuloo jëbi, bët yi rek mooy feeñ. Yow moom boo xeewoon suba teel dal ci moom, boo ne gis naa rab, kenn du la weddi. Yépp nag monte say xef ak guddal say weyeek dagg say yéen ba mu sew, lu ne nga capp-cappal def ko ca, du dara lu dul delloo la ci niru rab rek. Moo tax jamono ji faru rab bari, li ko waral li ëpp ci nit ji dañoo niru rab. Su fekkee jigéen ñu bari dañoo niru rab, kon su boobaa rab yu góor yi dañuy foone seen morom la ñuy ñëw def leen i far. Góor ñu bari tamit sàggan, ñee ngay fuddan seen loxo ya, ñenn ñaa ngay guddal seen weya, ñenn ñaa ngay wàccee seen tuba ya, ñenn ñaa ngay wat seen côté bopp ya def cay yoon. Su boobaa tamit rab yu jigéen ñi dañuy foog ne ñii ay rab yu góor la, ñi ñëw def leen i far. Moo tax 100 góor yoo ci gis, 60 ya ñi ngi ànd ak faru rab. Bu ñu ñoo yore jabar, bu ñu yoree mu tas, mënuñoo yore dara, fu ñu toll ñu ngay gént gént yu ñàng, ñii dañuy wumu, ñii dañuy nekk ci yu kenn xamut. Waaye tamit booy seet jigéen ñi 80, 100 bu na 80 ya boo leen seetee ña nga yore ay faru rab, ñoom ñoo gën a niru rab ya. Kon yooyu rek moo leen ko yóbboo. Diina ji diine laab la, diina ji diine set la, diina ji diiney nite la, diina ji diiney fitra la. Su ko defee nag bañ a yokk lu bokkut ci yow, waaye bañ a wàññi lu bokk ci yow, yëpp dafa jar a daw. Waaye nag diina ji bi mu nekkee diiney laab ak diiney set, ma nga gën a hittewoo laab ci sa baatin. Laab ci baatin moo ëpp doole laab ci zahir. Laab ci sa baatin nag mooy sa xol bi nang ci feesal Yàlla tepp, lépp lu ca bokkut ci soxor, ci xañaan, ci bokkaale, ci weddi Yàlla, nga génnee ko ca, ndax Yàlla dafa fiir. Nee na xajuma ci sama juróom-ñaari asamaan, xajuma ci sama juróom-ñaari suuf, waaye xaj naa ci xolab jullit bu set bu laab. Xol booba nag bala ko Yàlla dëkkee day fekk dara du fa ne lu dul Yàlla. Bu fa dëkkee tamit lu ko fa fekk rek mu génn, moom daal du fa fekk dara, lu ko fa fekk tamit mu génn. Kon bi ci jiitu li ëpp doole ci laab yi mooy laabal sa xol bile ci bokkaale. Bul jaamu lenn, bul jaamu kenn, bul yaakaar kenn, bul dimbali ko lenn, dimbali ko wal Yàlla, doyloowal Yàlla, ñaanal Yàlla, sukkandikoowal ci Yàlla, jëlal coobare Yàlla gi tamit loo bëgg a def nga wéer ko ca, bañ caa wéer coobare kenn. Bu neexee Yàlla ak diw bokkut, sa xol bi yàqu na. Léeg-léeg sax bokkaale ñoo bëgg ne bu neexee diw tuddab sëriñ, foog ne yaa ngi wane xiir ca moom, te sëriñ boobu moo la gën a jéppi, ma nga lay rëbb, ndax nit ku baax du bëgg kenn bokkaale kook Yàlla. Nit ku baax loo koy dimbalee mooy mbaax. Nit ku baax loo koy dimbalee mooy laabal sa xol bi, wéetal Yàlla, sellal ko, ba bu ëllëgee yowmal qiyaam mu mën a ndamu ne yow Sayyiduna Muhammad, ñii ñëpp maa leen defar ci sa xeet wi. Waaye mbooloo mu bëri moo xam ne selluñu, baaxuñu, wéetaluñ Yàlla, laabaluñ ko lu dul ak bokkaale, loola koo bokk ca moom ma ngay ruus, koo bokk ca moom ma nga am gàcca, ma ngay torox. Te bu ñu nekkee àllaaxira, ña doon seeni taalibe la ñu def ci lu bon dañ leen koy wan. Su ko defee seen dëkkandoor yañ fa nekk ci armeel ya di ko gis, nga leen di teg gàcca, dañ lay ñaan Yàlla nga dee teel leen a fekk si. Te bëri na kuy tiitaroob sëriñ fekk sëriñ ba ma ngi lay móolu, bëri na kuy tiitaroob sëriñ fekk sëriñ ba ma ngi lay rëbbu. Yooyu yëpp dafa jar a daw. Kon xol dañ ko war a laabal, dañ ko war a setal, dindi ci bokkaale, dindi ci dimbale ko ku dul Yàlla, dindi ci yaakaar ku dul Yàlla, dindi ci sukkandiku ci ku dul Yàlla, dindi ci maanaam di jéem a doyloo ku dul Yàlla. Loola boo xamee bàkkaar bu la fekkati te fekk na lii set na rek, Yàlla mën la ko jéggal. Moo tax Alquran ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Kon kooku mooy bi ci jiitu. Ñaareel bi tamit da nga war a laabal sa xol bi ba nga xam ne képp ku weddi Yàlla di ko bokkaale rek nga def ko noon. Waaye ñi weddi Yàlla soo leen defee xarit, def leen i soppe, def leen ñuy sa ndimbal, weddi gañ weddi Yàlla naqari wut la. Su boobaa nag yaa ngi ñoom yéenay xem rek.
Laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man xaada Allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwaanuhum aw ashiratuhum, ba laaya yooya jeex. Doo fekk mukk ku bëgg Yàlla, doyloo Yàlla, muy sopp mbaa muy xaritoog koo xam ne noonab Yàlla la. Lépp lu Yàlla indi woon ci sariya remplacé na ko kéeféer, lépp lu yonent bi indi woon ci sunna remplacé na ko biddaa. Ku mel noona bul jaxasoog moom ci lenn. Kon loolu dafa jar a bàyyi xel. Bi ci tegu bokk na ci liy laabal xol, na nga fas ci sa xol bi ne génn njub moo fi ne, gu jub kocc, koo xam ne ku ko topp jub, ku ko bàyyi sànku, mooy njub gi ñu Yàlla indil teg ko ci loxol Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko def rek mucc, waaye ku jàppeel ne na loola njub la rek nga bàyyi fi lii, da ngay mujj torox. Bokk na ci timit maanaam bañ lépp loo xamee ne ni sunna dafay wuuteeg sunna rek nga bañ ko, tey jëfee sunna yem ca képp. Waaye nag boo bëggee remplacer sunna leneen rek, da ngay mujj yàqu la. Moo tax Alquran ne zalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata amaluhum. Li Yàlla indi nag boo ko sibee, yonent bi jàngale ko, nga bañ koo topp, su boobaa li nga xamoon ci lu baax ak a néew dafay mujj màbbu. Da nga war a laabal sa xol tamit ba bul yëjji Yàlla, bul yëjji kawteefu Yàlla yi, bul yëjji wala ngay xeeb yonentu beeg gaa yu baax yi. Moo tax Alquran ne qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una laa ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Yooyu bu nekkee ci yow tamit, sa ngëm ga, sa pas-pas ba dafay mujj yàqu. Bokk na ci tamit li yàq pas-pas mooy njabar. Dama bëgg dem njabar ndaw si ndax mu gëm ma, mu topp may daw sama gannaaw. Borom xalal ji dama koy njabar ndax mu jox ma ci lim xam. Damay njabar taalibe yi ndax ñu gëm ma, topp ma. Damay njabar nangam kenn ci autorité yi nga tudd ko ndax sama dossier bi du ko du tag balaa yegg rek mën ko, bu yegg rek mu signé ko. Damay njabar nangam ak nangam ngir mu defal ma nangam. Képp njabar ku koy def da ngay nekk kéeféer. Moo tax Alquran ne wa maa yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Booba njabar mooy kéeféer. Moo tax mu ne la bul njabar, ndax boo njabaree rek nekk nga kéeféer. Ñoom tamit di ñaari njabarkat yooya, duñ xamal kenn ku ñëw ci ñoom di sàkku njabar lu dul bañ la xamal ne la ñun ñaan ñun daal fitna lañ, Yàlla ñuy seggee ñi gëm ñi ak ñu gëmut ñi. Li ñu xam daal, ku ko soxla rek di xéeféer, ku ko soxlawut wan ko gannaaw rek di ab jullit. Su ko defee kon nag bul sotlante ak xéeféer yi, bul dimbalanteeg ñoom ñiy bokk di dal ci kaw jullit ñi. Loolu ku ko def tamit sa pas-pas yàqu na, da ngay mujj doon ab xéeféer. Moo tax Alquran ne wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ndax lu tax mu ne inna Allaha laa yahdil kaydal zalimin, inna Allaha laa yahdil qawma zalimin. Yàlla de du gindi nit ñu sànku ñu réer ña. Képp ku méngoog xéeféer yi, xaritoog ñoom di dal ci kaw jullit ñi rek, yow yaag ñoom a xem. Yàlla du gindi nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Inna Allaha laa yahdi ba tey kaydal xaa'iniina, xorkat yooyu tamit Yàlla du jubal seen pexe. Su ko defee tamit nag nga yëg ne yii yëpp nga daw ko, sori ko, mooy tax nga mën a mucc, mooy tax tamit sa xol bi laab. Nga laabal sa xol bi ci xañaan, ndax ku xañaan foo ko fekk dee ko tuddee baadalo bi, ci ñàkk ak ci torox ak ci yërëmandiw ci lay dee. Ba yonentu bi daan wax ne alxasudu laa yasuudu. Nga dindi sa xol bi ci xañaan, ndax xañaan day waral ngay jëf-jëf ju baax, foog ne Yàlla la koy dencal. Bu yowmal qiyaamee doo fa fekk dara. Ndax iyaakum wal xasada fa inna al xasada yakulu al xasanaat kama taakulu naarul xatab. Yooyu yëpp dafa koy muccal. Te damay wax toujours ne mboolem xeeti mooy Yàlla yi, xañaan na ci gën a métti. Moom day lakk sa xol nga dee, mu lakk sa jëmm ji. Gannaaw bi mu lakkee sa jëf yu baax yi nga jëfoon. Loola nag kon loo ko jëndee jarut ko. Laabalal sa xol bi li nga xéene sa bopp, nga xéene ko jaami Yàlla yi, te xam ne Yàlla lottut ci teral la teral leen, Yàlla lottut ci jox la jox leen, Yàlla lottut ci yëkkati leen yëkkati la, Yàlla lottut ci li nga bëgg ci moom mu defal la ko defal leen ko. Su ko defee kon nag yooyu yëpp nga bañ ko, te jàngoro la joo xam ne ju bëree bëri la. Sa jàngoro, sa xol bi nga laabal ko, bul bañ benn jullit, bul bañ nit ki ne maak moom dañoo bokkul pas-pas.
Ndax moom man salafiye la, moom ahlu sunna lay xoote, loola baaxut. Ki nga war a nekk sa noon kenn rek la, mooy ku weddi Yàlla. Bul noonoo nit ki ne dañoo bokkul sëriñ, dañoo bokkut ab yoon, dañoo bokkut fuñ jëm ak noonu, lépp baaxut. Yàlla ngi wax jullit ñu baax ña di leen tagg ca nañ doon ñaanalee seen mbokk jullit ñi leen jiitu woon, ne rabbana xfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil imaani wala tajal fi qulubina xillan lillazina amanu. Kon loola mooy melokaanu jullit bu baax, bu sell, bu jub, bu ragal Yàlla, bu nar a ama mujj goo xam ne dana rafet ëllëg. Yooyu yëpp lu jar a daw la. Kon nag diina ji diine yi laabal sa baatin la avant ngay laabal sa saahir. Moo tax kon julli ci ñaar lay wéree. Julli dafa am ci lu muy wéree ak ci lu muy matee. Saa yoo xamee ne yaa ngi julli bëgg koo taxawal te fekk na laabuloo laabu xadas wala laabu xabas, sa julli ga wérut. Su fekkee ne tamit yaa ngi julli te fekk yow laabuloo sa xol bi ci jàngoro yu bon yooyu ma wax ci, sa julli ga matut. Kon julli li koy wéral mooy laab ci xadas, laab ci xabas. Su fekkee boromam fekk mën na koog yooyu te dana la ci ñëwal mu am kartan boole ko fàttalikoo ca yenn ya. Waaye tamit nag loolaa koy wéral. Waaye laabal sa baatin bi tamit moo koy matal. Ku sañoon nag li ngay def dafay wér, ku sañoon li ngay def tamit dafay mat. Ku bëgg a matle boole koog wér la, fexeel ba nga laab ci ñaari laab yi nii di laabu xadas, laabu xabas, ak laab goo xam ne xissiya lay doon ak laab goo xam ne maanawiya lay doon. Bu loolu amee rek, tabaarakallaahu, da nga mën a nekk koo xam ne ku mucc ngay doon ci mbooleem yu bon yi, ku mucc ngay doon tamit ci yu ñaaw yi nga xam ne tamit Yàlla bëggul ko. Kon xam naa mën nga teg sa baaraam foofu. Bu ñu fi Yàlla del siwaatee ci kartanam, ma wax la baatab laab ak cosaanam, ñi koy tuddee at tahaaratu. Tahaaratu moom luxatan mooy lan? At tahaaratu istilaahan mooy lan? Lu ci Raaxib wax, Sibawayh lum ca wax, ak ku demee ni imaamul Azhari yu lum ca wax, ak ñeneen ñoo xam ne demee ni imaamul Jurjaani yu lum ca wax, di ay boromi xam-xam yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu baat ak maanaaya ak cosaan la ak xaruwaayam ba ak gis-gisu laab ci istilaax. Ibnul Qayyim lu mu ca wax, jëlee ko ca sëriñam ba Ibnu Taymiya, demeet ak borom xam-xam yi luñ ca wax. Ba ma toppee ëllëg ci waxtu wi dinaa la wax laab ak njëriñu rëy yi nga xam ne làmboo na ko ak ni ko borom xam-xam yi gisee, insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.